Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam déeyaale ak moom loo xam ne ñoom ñaar daal Yàlla yaatalu ci nettali ñun ñi ko fekke wutoon lam fa wax ak moom, waaye wax na ba ne fa awxaa ilaa abdihi ma awxaa, te julli bokk ca. Muy guddi goo xam ne ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di laata am ak jamono yu tiis la woon, yu tiis, ndax ñi ko gënoon a aar, gënoon koo jàppale, yiir ko ba kenn ñemewu koo ñaaj, daanaka dañoo demandoo, dañoo faatoondoo. Muy bàyyi xam ba Abu Talib ak soxnaam sax Xadija radiyallahu anha. Ñaari xew-xew yooyu nag kum daje woon ci yow it di yow, koo xam ne góor la, di baay, di waajur, di lépp, nekk fa mu war a nekk, taxawee na mu war a taxawee, ba ku la jub séen ko wàññi ko, kenn ñi mu wala jaar sàkk, suñu boroom jël ko. Muy dalal xel ka ca des, nga xam ne wax na ci ay riwaayaat yu bari ne ba ko kenn nanguwutoon a jege moo ko gënoon a jege, ba ko kenn nanguwut a fat moo ko fatoon, ba ko ñépp bàyyee kenn nangu koo defal dara moo daan jël alalam di ko jox. Kooko it ku ko ñàkk ca yooyu jamono la cay niru ak nit dana metti lool, dana tiis lool. Waa dëkk ba nag Makka taxaw temm ci ne ko lii nga fi waxe du fi amee. Xam ngeen lu ko booleeg waa Makka, inni rasulullahi ilaykum jamian. Ba mu ko waxagut dañ ko bëggoon, kenn ku ci nekk bëgg ko, yërëm ko, ñeewantu ko, ndax koo xam ne tegut bët way juróom wu góor bi muy laata xàmmee bay xam ne kii mooy way juróom wu jigéen, toll fi muy bëgg bëgg, Yàlla jël ko. Mu dem ba ña ko doon taxaw ci góor ak jigéen ñépp Yàlla jël leen. Diggante bu tiis mu noonu. Ba mu waxagul inni rasulullahi ilaykum jamian, Yàlla ko ko wax: qul ya ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian wa anzir asirataka al aqrabin. Jëkkeel ci ñi la gën a jege, bay ci sa wewu tànk. Daanañ ko wooyee Muhammadunil Amin. Lu way di dénk moom nga koy dénk, moo xam alal la wala ay wax wala loo xam ne yaag moom yaa yéen daal. Bu dee alal la boo ko dénkee, bu dee suñ jamono soo ko joxee ab junni muy weccat, du soxla weccat wecc ko ko, waaye da koy denc ba nga ne ko anam mun la mu ngi nii, mu nekk fa mu nekkoon, mel na meloon, toll na mu toll woon. Jikko yooyu yu bari la, waaye noonu la doon jëflanteeg waa dëkk ba bañ tudde ko al amin. Fu mu jëm ñi di ko yàkkaliku, lu mu wax waay mu gëm ko. Boo ko ne loo xam ci nangam, loolu la wax ngay jàpp. Waaye ba mu xëyee xëy na yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia. Ñu ne ko allahu man huwa allah? Mu ne allazi lahu mulku samawati wal ard yuxyi wa yumiit. Kero la ay tàmbalee doon buri sarax. Kum nuyu doo ko fay, te kenn du ko romb nuyu ko. Kuy séddale boo agsee ci moom, doonte séddale lim nangu mooy ku ca bokk am wàllam, waaye bu jubee Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wàññi ko, wane ne yootu lu muy séddale, jeexal na.
Waaye nag wax nañu ne ci waxi nit ku ñuul, garab gi doon garabu pénc, ngorkaan du ko gis ba di ko gor. Yàlla waajal na ko bu yàgg lu mu waxagul kenn. Ci diggante boobu bokk yi, bu ma ko tënkee, aw naqar, aw metitu xol ca la doon niru ak nit ci moom feeñ ci jëmmam ji lool. Nattu yi di gën a dolliku, ku ëpple sa moroom nga ne kii la, ku ko mar dem si nit li mu kenn, ku ko dàq gën a, ku ko gën a mën a nattu rek nit ñi gën laa fonk, ku ko gën a ber nit ñi gën laa fonk. Ci la ne nag suuf sépp Yàllaa ko moom. Suñu boroom mi ngi layoo ko nit ëllëg, ne leen lu leen teewoon a jaamu Yàlla. Ñu ne ko fañ nekkoon dañ fa xatoon, mënuñ ko fa woon a def. Moo leen loolu du aw lay. Alam takun ardullahi waasiatan fa tuhaajiru fiha. Foofa dong fa newoon ci suuf. Ca la jógee Makka nag ñëw Taif, soriwuñ lool, bokk yi jege nekk fa. Su doon suñu jamono dañ naan sax ay nijaay xëy na wala ay bàjjan ak yëf. Am yaakaar ne foofa moom bu fa demee léppay baax, suñ nanguwut danañ ko may jàmm ndax deret ji ak men niñ bokk. Mu yéese fa. Foofu gën a metti fuuf. Ci misaal bu ne xanaa kii diw, mu ne ah kay waaw, waaye daal di muur romb ko jàll. Kër gu mu bëgg a dugg mu tëj bunt bi. Mujj sax jaar nañu ak moom foo xam ne ëpp naa nettali ci ko toll ni moom. Ci diggante boobu nag ci la Yàlla yabale ndaw. Daana yable ci moom naa ko Yàlla nee na, waaye keroog la ne ko demal yët ma ko, demal indil ma ko. Dañ ci joxe misaal léegi, koo xam ne kilifaam da koy day yónnee ci moom ndaw yu mat ndaw, duñ yokk duñ wàññi. Ba benn bis mu ne ko ñëwal wuyu kilifa gi. Bis boobee du ko fàtte ci dundam. Rawati nag mu àgg kilifa gën a may leen ma ma gisee ak diw, wax ak moom la mu wax ak moom. Bokk yi ci diggante boobu la Yàlla yónni kami yónni, moo ko wax ci Alquran: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid al aqsa, ila almasjid al aqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Cig tënk, dem naag moom ba àgg foofu, kam yónni woon da koo bàyyi mu jàll. Moom la suñu borom di wax ne ba mu ñëwee di ko nettali ne dem na biig al Quds, Masjid al Aqsa. Gaa yi xoolante ne ko kañ la, mu ne ci guddi gi laa fa dem ñëwaat. Waaw, yaa ngi wax ñu xam dëkk ba, ñoo xam ne xam nañ mbedd mu ndaw mu jàll ak mbedd moo xam ne kër ya da koo fat ak mbedd mu mag ak mbedd yi gën dëkk ba yépp xam nañ ko. Foo duggee dëkk ba mbedd man mu ne mbedd sàngam, gaa yi xoolante ne ah mooy noonu la de, ku jógee fii di foofu mën nga jëkk jaaree foofu buntu boobu ak fan mu wax mboolem yañ fa xam fenn fu ci nekk mu wax na mel. Waaw, nii mu ko xamee de moom nit dem na ci dëkk ba tey te wur mënu koo peege nii mu ko peege moom, mën ngaa fàtte dara. Mu ne leen bi may wàññiku sax day romb naa jëgg joo xam ne yaakaar naa ni fii ak ab diir daañu agsi ci dëkk bi. Ku ñuy wax Abu Bakar dañ ko wooy, mu ne ba jàmm la, ñu ne ko loo jàpp bàyyi ko te dikk. Mu ñëw ñu ne ko sa waa ji waxati na nag, waxati na de, lu mu wax? Ñu tàmbalee nett li, mooy leen bu fekkee moo ko wax de wax na dëgg te sax moom la sëñ bi wax ne Abu Bakr Siddiq du diq wal wafa rafiqu nabi al Mustafa al gaara ambar. Ba ñay nangu nangu, ñay bañ bañ, mu faf ne jàll na.
Jàll na fu gën a kawe foofu. Ci la ëndaale julli. Ba muy nettali Yàllaa ko layal. Ñu naan xel mi bu ñu wax ci man di naan sama xel daa tàmbalee dem léegi. Yàlla ne wan naj mi làmmiñ boobu Alxuraan di waxee, saa bu daan wax day jël loo xam ne fi la ko maam yi na ko maam yi xamewoon ba fi ne noonu la mel. Ñu di ci giñ nan li fekk loolaa nga fa. Al najm, al asr, al fajr, al layl, al nahaar, ak tiin. Tiin ba léegi mi ngi am, tiin ak zeytoon ñi ngi am ba léegi. Biddiw bu ñuy wax suraya, dëllooñ, li fekk dëlluñu ngi am. Maa ngi leen di seere ni li fekk dëlluñu ngi am di feq ak a so, maa dalla saaxibukum wa maa gawa. Kii di wax dara jotu ko, lu wëkkatu dara mu ko. Wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuha allamahu shadidul quwa du mirratin fastawa wa huwa bil ufuqi al a'la thumma dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayn aw adnaa fa awxaa ila abdihi ma awxaa. Dal ne ma kadaba al fuaadu ma raa. Xanaa yéen ñi kenn du ñëw ne gis naa am xar, ña ko fekk ne la nga gis dum xar te fekk wuñ ko, xanaa loolu ak dëgër fit ak bu jëm. Afa tumaruunahu ala ma yara, lam na gis naa ko, moom ngeen bëgg a werante te yéen gisu leen ko ni mu ko gis. Wa laqad ra'aahu nazlatan uxra, wan na ko Yàlla, wan na ko, wan na ko, wan na ko. Bokk nag guddi googu mooy laylatul israa wal mi'raaj. Bi mu ñëwee ci la am xelam ne gëriif dal, mu xam ne su waa suuf bañee, waa kaw moom dañ ko doon yàkkawle, ku ne bëgg koo far wan. Ba mu demee ba dikk nag ci la ëndaale ponk bu mag bii nga xam ne mooy ponk bu lislaam bi gën a mag, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na liñ ma digal ma woo ci nit ñi mooy islaam. Ñëw ne mbooleem lam doon jàppe ay yàlla bàyyi na ko, Yàlla rek mooy Yàlla léegi. Waaye loola la koy dundal, ñu xam ne li mu wax dëgg la ci moom, mooy asalaatu, mooy saa bu waxtu julli jotee mu julli ko. Rasul amri al islaam wa amuduhu salaa. Julli moomu ba yonent bi tàmbalee woote di daj ay nattu, digaluñ ko woon genn di jaamu Yàlla, daan def mbooloo daje rek mu dem fa. Bañ ko naan tàmbalee ci ñi la gën a jege, ba yàgg ñu ne ko fasda bi ma tu'mar, demal ci pénc ma ne ko tànjang ñëpp déggandoo. Wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka al mustahzi'in alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan axar fa sawfa ya'lamun. Julli moom la Yàlla jëkk a sant jullit yi ñu di ko taxawee. Koor, aj Makka, génne azaka, yonent bi jàngale nu ñu koy defee. Ponk yépp daa yónnee ci moom, waaye genn julli ci julli mel daal la ko woo ba mu ñëw te amul kenn ko dox diggam ak moom. Nett li bari na ci lool yoo xam ne taarix andi na ko, ñu ne 50 rakkaa la woon bis bu set. Yàlla di ko woyefal ba mu doon juróom, waaye juróom yooyee ku ca toftal naafile yam àndal mën ngaa am 50 rakka, muy cosaan la, nga am yool bu toll noonu. Yàlla ay waxam du dañ, bu xasee bu wax du dañ, mën na ko toxal feneen waaye du ko far. Julli moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj dénkaane. Ba mu demee ba nga xam ne làmmiñ waa ngi tàmbalee dagg, te moo gënoon a leer aw làmmiñ ñëpp, su daan wax kenn du ko jotale, kenn du ne lu mu wax ñëpp koy déggandoo, day mel ne day yóbbu ci sa pegg. Ba mu demee ba nga xam ne day déy ndànk, Jege loolu doo ko dégg. As-salaata as-salaata la doon wax. Wa ma malakat aymanukum. Dénk naa leen, dénk naa leen. Mel ne dañ koo laaj looy dénkaane, mu ne julli. Fu mu leen fekk, kenn ku ne na fexe ba julli dund ci moom daal. Wa ma malakat aymanukum, kenn ku nekk ña nekk ci ay yoxoom na xam ne mbindee fi suñu borom lañ, mu jox leen cër bi leen Yàlla jox. Kon xadis boobu mu wax ne ci julli la Yàlla dalale sama xel, leeral na ko. Ju'ilat qurratu ayni fi salaat. Jamono ba nga xamante ne ay metit dal na ko ci fan yu tegaloo, fan yu jegee, woote bi àggut fam war a àgg, yaar wala ñaar ci ñu ko daa taxawu Yàlla jël leen. Foofa njàngat mu réy nga fa ci ne Yàlla rek moo fi nekk. Bokk yi, nit du wéttal, nit lu mu la jege-jege du wéttal. Yàlla mu gënoon a xam ñooñee lañ ko doon jariñ njariñul zahir, waaye daa mas a laaj malakul mawti ci ay riwaayaat yoo xam ne daal moom jàngale na lu bari. Dane malakul mawti, ana bis bu sa yaram dawee? Waxeen la doonte malaaka moom amul yaram buy daw aka taxaw. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Mu ne ko bis ba jigéen wasinee liir bu tooy xëpp toll ci dooñ ko, nga ne demal, demal yit ma yaay ja tam na ci digg àll bi. Mu ne ko waaw, lu tax? Mu ne ko damaa xam ne yaay ja moo yor ab dundam, moo koy nampal, buy jooy moo xam li muy jooy, su bëggee nelaw moo koy xam, buy nelaw ba yàgg mu soppi aw tëriin mu war koo satal moo koy defal. Kum dëkkalit danga naa kay jël sa doom ji, bàyyi bi ko jur sax bu ko jooy sonal danaa ko diw ñëwal jël sa doom ji, moom bokkatu ci. Kooku nag booy dema yit ma yaay ja moom, boo demoon doom gi sax yaay ja moom man am na pexe. Foofu sama yaram daw na fa lool. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko bis ba nga ne dama jël ne buur sàngam wàcc, ñu lalal ko laltu gu yaatu gu gudd, nga xam ne ba muy àgg fa mu jëm ci lay jaar, nit ci jaar ci suuf. Bu dee naaj wu tàng ñu tiimale ko lu naaj wu du agsi ci moom. Bu dee dal ay ndox ñu tiimale ko loo xam ne ndox mi du ko laal. Ba noppi mbooloo wër ko, ku ne di wiiri wiiri ba xam fu dara di jóge di ñëw ci moom, muy dànkal dànkali wuti fañ koy teeroo. Keroog daal sama yaram daw na, ndax xamutoon ne du àgg. Mu ne ko nag ku Yàlla aar moom rekk a mën a aar. Gis nga xale boobee ma la jëlale woon yaayam, mooy buur boobee moo fi toog ni ling ba doon buur. Kon lay taay yi nga xam ne moom la Yàlla lay taay yonent bi, da doon bañ rek moo xam lu mu doon, waaye ci dégg dégg gu gàtt da doon bañ koo xam ne danaan buru woon ak man du am nangam wala du mel nangam. Fam leen soxlaa ku ko taxawu ca la leen jële, waaye fam dal la am xelam dëgg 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 mooy ba ma ko wooyee mu ñëw mu jox ko lam ko jox te julli ba ko. Kon boog képp koo xam ne day woote woo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom xel xalaatu julli jot mu di ko sàggane, ndax yonent bi dénkoon na ko ne ko bokk na bokk na nga bokk ci ñuy dundal julli, ñi koy taxawe ba faw ba fa nga yem keneen tàmbale fa. Mu dëppoo nag ci Sénégal ay xew-xew yu bari, mën nañ caa tudd rek gane àdduna ak Alaaji Falilu Mbakke. Moom itam bu kenn daa tudd yonent bi tudd ko de, déedéet, yonent bi du kenn, Yàllaa ko waajalal boppam, kenn du moom it.
Waaye nag képp kuy woote woo bëgg Fallu yi, am ngaw sas ci julli, ndax guddi gi julli wàcce ci la gane àdduna, te daf koo firndeel, ndax am na koy wax ci moom ne bind na ab kaamil ngir alxuraan man fa yàgg. Bu ku ne bindee kaamil, alxuraan mën na fa yàgg, waaye tabaxal na leen jumaa, kon julli lu na. Yàlla na Yàlla defal dëgg ak topp te musal seytaane ki pakkam. Muy guddi koog daal fàttaliku yi kese la, fàttaliku ci ne Yàlla rek mooy wéttali ab jaamam, Yàlla rek moo man xat-xat yu nit di dund baraw xat-xat yooyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dundoon duutu yomb ci jamono. Kum dal na xool bi yonent bi laata am laylatul isra wal mi'raj. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.